أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alquran jàngal na ma, alquran jàngal na ma, alquran xamal na ma, yonent bi leeralal na ma. Ayyuhal muslimuun, yéen jullit ñi, allisaan min ni'amil mun'imi subhanahu wa taala ala ibadihi. Làmmiñ xéewal la, xéewal la bu màgg bu rëy bu sunu borom subhanahu wa taala jagleel jaam yi, jagleel jaamam. Ci làmmiñ la ngëm Yàlla di feeñee, waaye ci làmmiñ la ak kéeféer di feeñee. Ci làmmiñ lañuy xamee lu baax, ci làmmiñ lañuy gise lu bon. Ci làmmiñ la doomu aadama di yëkkatiku ay daraja yu màgg, waaye ci làmmiñ la doomu aadama di tàbbee safara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadiisu Muaz radiyallahu anhu, mu ne: wa hal yukibbu nnaasa ala manaaxirihim fi nnaari illa xasaidu alsinatihum. Yow Muaz, xanaa xamoo li ëpp liy dugal nit ñi safara ëllëg seeni mbuubiti làmmiñ la. Xasaidu alsinatuhum, seeni mbuubiti làmmiñ. Li ëpp ëllëg yowmal xiyaam liy dugal nit safara mooy làmmiñam. Looloo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa doon wax ne ku ma garantil ñaar, ma garantil la aljanna. Yonent bi daawul garanti aljanna, waaye xoolal fii dafa jël responsabilité ne ñaari cër ci yaram ku ko garanti ma garantil la aljanna. Ku ma garantil ñaar yi nekk sa diggante ŋaam yi, mooy làmmiñ, sa diggante ñaari ŋaam yi, ŋaam bi ci kaw, ŋaam bi ci suuf, lan moo nekk ci digg bi? Làmmiñ. Yonent bi nee na ku ma ko assuréel ma assuréel la aljanna. Ku ma assuréel li nekk ci diggante ñaari tànkam yi, ñaari tànk lan moo nekk seen diggante awra bi? Yonent bi nee na ku ma assuréel ñaar yooyu ma assuréel la aljanna. Mbokki jullit yi, looloo tax wax ju bari, nee nañu xiila wal qaala, nee nañ ma ak nee naa, lu lislaam bañ la. Lu lislaam bañ ci jaamu Yàlla yi naan dégg naag nee nañ ma. Ñoo na ci hadis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne inna Allaha kariha lakum salaasan, Yàlla buggul ci yéen ñett: qiila wa qaala, nee nañu ak wax na, wa kasratu su'aali, bëri looy laaj, wa idaatul maali, sànk alal. Ñett yi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bëgguñu ko, Yàlla bëggu ko, Yàlla bëggul ci jaam bi ñett yi: nee nañ ak nee na, bëggu ko. Jël sa alal di ko sànk, di ko dugal foo xam ne amalu la benn njëriñ, doo ci am benn tiyaaba. Yaa ko gën a tey, xam nga ne alal jaa ngi dem fii, waaye doo ci am tiyaaba. Waaye bari looy laaj, laajte yoo xam ne dangay laajte te doo ko jëfe, wala di laaj lu la amalul njëriñ. Loolu ñetti yooyu Yàlla bañ na ko ci jaam yi. Yàlla ŋàññi na wax ju dul jeex, wax ju bari, wax ju amul bopp amul geen, wax joo xamante ne du jëriñ nit ki. Yàlla nee na laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqa aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Yàlla nee na seen déeyoo yi, seen gise yi, seen réunion yi, yi ci ëpp, Yàlla nee na amul benn njëriñ. Di diisoo rek ngir rey nit, di diisoo ngir wàññi nit, ngir diisoo ngir tam nit, di diisoo ngir tëj nit, di diisoo ngir loolu amul benn njëriñ. Lu dul nag diisoo bi nga xam ne dañ fay wax dëgg.
Dañ fay digle lu baax, dañ fay digle defar mbokk. Bépp diisoo bu amul ñett yi, diisoo boobu baaxul. Bépp réunion boo xam ne dañ koy réunion te du ñett yi, amul benn njëriñ. Diisoo boo xam ne dañuy diisoo pour dimbali jullit yi, diisoo boo xam ne dañuy diisoo pour digle lu baax, diisoo boo xam ne dañuy diisloo pour defar ñu yàqoo. Lii dong day moo waral nit ñi di tëju ci ay saal di réunion ak di gisee guddeeg. Al imaamu Saadi nee na: laa xayra fi kasirin mimma yatanaaja bihi nnaas wa yataxaatabuuna wa ida lam yakun fihi xayr. Mu ne yiw nekkul ci deeyoo yu ñuy deeyoo, gise yu ñuy gise ak di ko waxante, su fekkente ne digle wiñ ci yiw, nee na lu baax nekku ci, du am benn njëriñ, du am bopp, du am genn. Moo tax Yàlla ne: illa man amara bi sadaqa aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Diisoo boo xam ne dañ ciy digle ndimbal, di ci digle lu baax, di ci defar diggante nit ñi, loolu de lu baax la. Mbokk yi, doomu ndey yi, làmmiñ a ngoog, ñu bañ koo boyal rek ubbi ko. Lu ñu xam wax, lu ñu xamul wax, ku ñu laaj ñu wax, ku ñu laajul ñu wax. Yor suñuy làmmiñ rek di ratatati, mel ne ay oto, ay rajo yu ubbeeku. Loolu mbokk yi, ab jullit waru ko def. Ab jullit waru yor làmmiñam rek di dagg, di seel. War na ragal Yàlla, ku am xel war na xalaat, war nay settantal balaa muy wax. Balaa ngay wax, xoolal li nga war a wax, ndax lii nga war a wax ndax doo taal réew, lii nga nar a def ndax doo taal réew mi. Balaa ngay wax, waxal wax joo xam ne sama benn papa, sama goro daf ma doon wax ne: imaam, ma ne ko naa, oustaz, ma ne ko ah, mu ne ma dégg naa da ngay def ay conférence rek ci dëkk yi, ma ne ko waaw. Mu ne ma moytul dem ci dëkk nga def conférence ci dëkk ba nga génn dëkk ba tàkk, ñu ne ki fi ñëwoon la. Moytul nga def conférence ci dëkk nga génn dëkk ba dëkk ba tàkk, ñu ne ki fi ñëwoon di def conférence la. Moytul loolu. Loolu mooy lan? Mooy nga wax fa wax joo xam ne day taal réew ma, day taal dëkk ba, day taal kër gi, day taal pénc mi, day taal mbooloo mi, day tàqale jullit yi. Loolu ab jullit na ko moytandiku. Mbokk jullit yi, lii ay texte la. Suñu bëggee suñu dund jag, foog ñu tënku ci. Du hasard yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñu soññ, di ñu wax wax yu mel nii. Du hasard Yàlla di ñu soññ, di ñu wax aaya yii. Du hasard Yàlla di yónni ci ñun yonent, di wàcce ci ñun téere. Lan mooy njëriñu alquran? Lan mooy njëriñu sunna? Su fekkente ne dañ koy liir rek teg ko ci bibliothèque yi, kenn du ko dund, ban njëriñ la ñuy amal? Tey jafe-jafe yi jullit ñi am yépp mooy ñàkk dund li leen Yàlla wàcce ci kaw suuf. Jullit boo xam ne mën ñeme naa ubbi rajoom di ratatati, li muy wax dara xamu ko ci, parce que am na alal juñ koy wax. Ñeme naa ubbi teleem di ratatati, xamul, amul xalaatu ci dara, parce que am na alal juñ ko dig. Ñeme nañ koo jël. Da ngay dégg nit ne man diw moo may yónni ci réseaux sociaux yi, naa ko waxal daf may fay. Diw moo ma may oto bi pour nangam, pour ma koy waxal. Diw moo ma jox mbub mi pour may wax. Diw moo ma utal salaire pour ma koy wax. Laa ilaha illallah. Waa léegi boo waxee ba dajeeg Yàlla nag, ana diw moomu? Diw moo ma jox alal pour ma yàq deru nit. Boo dajeeg Yàlla looy wax? Wala alal ji du jeex? Wallahi alal ji day jeex. Wallahi fii lañ koy bàyyi. Wallahi mu guddi, mu yéex, mu gaaw, fii la ñuy bàyyi alal ji fekk Yàlla tabaraka wa taala, bu ñu neexee, bu ñu naqaree. Kon nañuy xool li ñuy def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Yonent bi nee na képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm nga àllaaxira, waay waay waxal lu baax te noppi. Falyaqul xayran aw liyasmut. Waxal lu baax, bi nga waxee lu baax ba pare noppil, bul ci tegaat leneen. Waaye gis nga dëkk bi am na ñoo xam ne dañoo bëri wax, bëri wax, bëgg wax ba soo waxoon sax li ñu bëgg a wax da ngay dégg mu ne li ma bëggoon wax diw wax na ko, waaye nag li nga bëggoon wax wax nañ ko, jeex na. Foog ma sànni ci sama kàddu. Xam nga ne kàddu gu ñuy sànni du kàddu gu jub, ndax kàddu kenn du ko sànni. Waaw mbokk yi, nañuy xalaat suñuy wax, suñuy jëf, malaaka yaa ngi koy bind. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jubal na xeet wi pour ñuy profitoo ci waxtu yi, waxtu yi nga xam ne sax dañuy nangu ñaan, waxtu yi nga xam ne danga ci am tiyaaba.
Nga góor-góorlu, nga profité ci wax yooyu, waxtu yooyu moo ëpp njëriñ nga toog nekk ci grand place yi, nekk ci mbooloo yi di ratatati loo xam ne amul benn njëriñ. Yàlla Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.